Da nga bëgg soie chiffon wala drap yu am classe yu luxe, doxantu ndànk ba ci Chez Zeynab, def sa commande, ñu defal la ko livraison à domicile. Chez Zeynab mën nga ko fekk ci Dakar wala ci Gandiaye. Numéro téléphone am 78 103 53 20, 78 103 53 20, wala ci 70 683 51 83, 70 683 51 83. Ak Chez Zeynab, moins cher et bien qualité. Chez Zeynab daal, sañse ba rafet, nelaw ba yandoor.
Waaw kay, ku doon laaj ci Faari Ngoye ngi. Bienvenue chez Touchic by Ada. Nous avons tout ce qu'il vous faut. Xoolal ma yi marmite yu am classe, yi écran plat. Xoolal ma lii si ay xeetu tissu yu am classe. Jëlal ma yi climatiseur de dernière classe, yi make-up yu baax. Eh, xale yu jigéen, bu leen ko kenn nettali, daw si leen see Touchic by Ada. Xoolal ma yi dàll yu am classe, yi grattoir. Et ce n'est pas tout. Xoolal ma yi sac yu fashion, yi pantalon yu nice, yi pol yu yaaññi. Eh, ku ci am sa alaaji daal bëgg kaa ko defal ba mu kontaan, daw si fii si Touchic by Ada. Jël ma yi parfum yu neex, yi boîte de maquillage. Waa Touchic by Ada moom fu mu jëm ak ñun. Xoolal ma yi table à manger yu rafet, yi drap yu yaaññi.
Ku bëgg a jokkoo ak Touchic by Ada, danga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 683 52 31.
Bienvenue chez Ahmada Bio. Nous avons des produits Apple. Lu ngeen bëgg ci ay xeetu iPhone yu nice nice, am na fii ci Ahmada Bio. Am nañ iPhone 6, 6 Plus, 7, 7 Plus jusqu'à 11 Pro Max. Xoolal ma lii ci ordinateur MacBook, des accessoires, livraison partout. Bass Gandiaye, quartier Manko. Et aussi, nous avons des téléphones neufs ou seconde main.
Ku bugg a jot Ahmada View, mën nga ko woo ci numéro bii: 77 570 88 15, 77 570 88 15.
Salaamaaleykum, siyaar naa leen yéen ñëpp. Fii mooy boutique waa Kër Serigne Touba, Seen et Frères, vendeur de pièces détachées, Jakarta et 125. Bagages yi moom sont disponibles su Mohamed Sène, place fii la. Jakarta ak bagage yi vélo pédale ak 125 yooyu yëpp disponible na. Lii ay huile la pour oto yooyu noonu, carburateur Jakarta, rétroviseur, produit développement, transmission MP ak ñoom pochette joint ak ñoom tapette soupape, frein frein yëpp disponible na. Soo ma ooyee 77 287 16 17, 77 287 16 17 ak 76 371 74 73, 76 371 74 73. Bagage yëpp a ngi, bagage ñoom vélo pédale, huile, lépp, flex, klaxon ak ñoom zano complet, lépp disponible na. Moo soxla contacté ma si numéro boobu.
Ay ca nekk mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Lorsque comme lèvres palpitent, j'ai quelque chose à dire. Mën a goo dégg ka mu doon du ko wax lu ne ku ne lépp nga ñu gis. Te noonu la ñuy duggee fi nga xam ne moo di ca diwaanu Gandiaye. Buñ duggee ka lañ fay fekk Omar Sow, lañ fay fekk cosmétique, borom cosmétique et divers. Omar Sow mi nga xam ni képp ku mu maaseel bàyyi nga ko xel, képp ku mu bokkal génération it bàyyi nga ko xel. Moom moo indi ay arrivage yu mucc ayib, ay diw yu am classe, ay diw yu am qualité, diw yoo xamante ni képp ku ko diwoo sa teint day nes nesi, sa yaram di nes nesi, mu jox la beauté naturelle. Ma ne ko diw yoo xamante ni nag ci prix bu abordable lay doon, ay parfum yu am classe, parfum yoo xamante ni képp kuy jigéen, képp kuy góor, ku ci parfum wu ku ne gis ci sa bopp. Ma ne ko ku la bëgg a jot nag nu muy def? Mu ni ma day def sama numéro bii nga xam ne moo di 76 731 62 61, 76 731 62 61. Ku yéex ñàkk.
Kii jànq bi balaa may wax sama ma ci màdd bi si daa mel ni saf na de.
Man yow doo changé.
Jànq tey daal sër nga def.
Ni ñuy def yow sonn si tubéy.
Lii bëgg naa yi, mais jànq na moon naa la de.
Parce que yàlla fii la ëppee.
Ah.
Temps yi daal danga maa off nii doom day bàyyi nga ma.
Ay yow bul wax loolu. BTC bu bi moo ma jàppoon temps yi, en plus sama téléphone bi demoon Quarantaine lii de moo tax déggoo ma, gisoo ma, mel du leneen.
Yow daal fii li fi Fafa di wax maa ngi koy bëgg weñ nga rek fu tooy nga takk.
Ay waay, yow tamit ma belle, bul ma déglul Fafa. Fafa nga xam ne sama ennemi potentiel la, fu nekk dem na fa di ma jéem a yàq, mais xamul ne man damaa pare ci bii boor, pare ca bee boor.
Yow daal xam naa ne saf làmmiñ moom def nga ko waa man waxuma loolu jàng suñu piscine party bi comme te confinement bi jeex na duñ ci wax boobu.
Ah évidemment, loolu sax moo ma fi indi woon, mais ma belle, li ma ci jaaxal, comment faire, yoruñ xaalis bi.
Xamoon naa ne boo fi ñëwee rek sa intérêt mooy fi indi bett ma woon. Yow tamit xanaa rek maa fàtt, je suis la princesse de ma mère. Pour koppar gi moom t'inquiète même pas, ci jour bi mère mooy lijjanti.
Kon kay yow sotti na, macha Allah. Kon loolu nañ ko tegee nee te jàll ci leneen.
Yow daal xam nga lan laa bëgg nga defal ma invitation privée, ndax nit ñi dañoo bëri wax, yaa ma gën a xam, surtout waa Gandiaye Info lu ñu def ñu
Ma chérie, kon xaw ngaa tardé de, xanaa dangaa fàtte waa Gandiaye Origin, ñooñ kenn demul ñu des.
Ñoom ñëpp laa yemale, mais daal nañ ko def, nañ ko gérer rek.
Non, c'est fatigant. Internet bi daal pour nga wër benn sujet gis ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum. Ah, kii soxna Aïssa la. Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Xaaral ma indil la siège. Soxna Aïssa, toogal. Waa Aïssa, ana waa kër ga?
Waa kër ga ñoo ngi fa.
Mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Waa, ñu ngi si jàmm bu baax.
Xale yi mbaa ñu ngi jàng rek?
Waa, ñoo ngi si de.
Ñu ngi mokkal?
Waaw.
Ah, gis nga ins bi de conférence laa war a préparer nii parce que damaa war a animer fan yi conférence. Looloo tax, mais naaj bi tàng na de.
Ah, tàng na moom. Tey moom damaa ne kon liggéeyu ma rek ma jaar fi, comme jot moom yomb.
Ah, macha Allah, loolu lu baax la. Ah, loolu moom war nga koy def.
Waaw.
Waa ana maam Kumba, mbaa yaram bi mu ngi féex rek?
Maam Kumba waa alhamdulilah, léegi moom mi ngi féex bu baax, macha Allah.
Ah Alhamdulilah, alhamdulilah. Maam Kumba dafa war a wax, dafa war a xam ne doon mag rek tawat la. Te maam Kumba Yàlla dafa def ne du gàntu kenn, foo ko fekk mu ngi si yitey nit yi.
Wallaay.
Yu xale yi moom moo si raw. Foo ko fekk rek mu ngi si xale yi.
Wallaay, waaye noonu la, lu baax moom ku la siy woo ku ne sa jàmm rek la la bëggal, te nag ku sonn ci lu baax sonn ci safaan, te su boobaa ci gàcce rek ngay mujj.
Wax nga dëgg.
Waaw, loolu tante moom nekkul fi waaw, est-ce que nekkul fi waañ tante nga gis ba mu yóbbu la si
Tegal, tegal, tegal. Sànq ma la nga yóbbu ko yow lan la loo may wëree?
Moo de maa ngi lay wër si kër gi, gisuma la. Paa bi dem barki dem ba léegi kenn bi gis ko gaale bi, te suy def fenn day tàggoo, te bu ba léegi muy dem kenn gisu ko, laajte woo ko, wóoroo ko, xanaa wax na la fu mu dem ko.
Ay waay waay waay, xale bi sonal nga ma. Yow yaa ngi nii, maa ngi nekk ak yow ci kër gi, lijjantiw ma la, faalew ma la, toppatoowu ma la. Léegi sa papa bu génnee dem, loo ma koy laajte? Ma ne nga wëri ko, su fekkee gisoo ko nga dem wëri ko, wala nga woo benn paa mu yëgleel la ko ci koñ bi. Soof na trop te yow soo ma moytuwul kër gi laa bëgg nga génn fi, abal ma ci biti balaa ma laa war sama jikko nag.
Yow est-ce que yaa ngi seetlu ngay wax tante? Fi sama kër baay la.
Nga soo génn, man may génn ci biti yuuxu àdduna bi yëpp dégg ma, ma ne la nga ma doon violé.
Subhanallah, yaa ngi xalaat li ngay wax, man ma violé la man.
Xalaat ko bu baax, yow lu ma la wax war nga koo gëm, ndax man maa la gën a capable. Dégg nga li ma la wax? Yow kër gi mën nga fee génn wala mënoo fee génn?
Su ma fi génne fan laay dem?
Yow déggoo ma de, ma ne nga dem ci mbedd ma.
Ma bàyyi kër gi dem toog si mbedd mi.
Waaw, nga génn ci biti te xoolal, damaa bëgg gis nga boo génnee fexeel ba sa bul xalaat sax dellu si waat si biir kër gi, ndax bés boo fi génn see dinaa la sosal, te xam nga ne yow kaso ngay fanaani. Kon jël ko muy yolos yolos dox sàcc.
Waa soxna Aïssa, xam nga soxna soos ñu naan Tata Tubaab? Waa Tata Tubaab, xam nga ko?
Tata Tubaab, non, kooku de moom xaw ma ko.
Man mii di wax ak yow sax des naa kaa xam. Borom këram daal xam naa ko, Ngoon Njaay. Fan yi daa ñëwoon si kër gi ni daa bugg xale mi bokk si activité aada dinisme bi pour ma jàppale ko si éducation yam bi.
Ah, loolu de moom lu baax la, ndax aada dinisme bi dañuy yar tey dañuy yeete. Ñun ñuy bokk si de, kenn si ñun rëccu ko benn yoon, ndax xamal nañ ñu diine tey jàngal nañ ñu àdduna.
Ah, man de loolu rek moo ma tax a jóg. Waaye moom de Tata Tubaab moom des na kaa xam. Ndax jamono ji may wax mu ngi may tëkku tëkk yu métti.
Dem na ba naan ma sax li ma gis rek xamal ne ci moom la jógee. Waaye ma bëggoon nga xoolal ma kan mooy Tata Tubaab ak moom ñan ñoo war a nekk ci ginnaawam ak moom kan la yaakaar ba war di ma tëkku yenn tëkku yi.
Ah, loolu moom doy na waar di, waaye gis nga ñu mel noonu foo leen fekk alalu àdduna ak bànneexu duniyaa kenn du taxaw seen diggante ak ñoom. Waaye nag bul tiit, bul ragal, ndax gis nga fi ku nekk te dégg nga fi façon xoxotal bu nekk. Dinañ la ko def nag, waaye jàppal ne sa mission mi ngi doo war a commencer te doo si wet benn yoon. Je suis derrière vous.
Ah, li nga wax dëgg la de. Bu ñu xoolee ci Seydina Muhammad rek ñu war a gën a dëgërlu. Yoon bi nag sori na te xaaxaam yi bari na lool. Waaye yéen sama xale yi ak sama xale waa daara ji yëpp moo tax wallaay duma musa daw. Heure bu ma tiitee wala ma jàqa wala ma nekk ci jàqare wala ma jot ay menaces, su ma waxee ak yéen rek daal di dellu si waat. Merci beaucoup, yal na la Yàlla fay.
Ah, amiin, ñoo ko bokk liggéey bi moom ñun ñëpp a ko bokk. Xam naa sax damay jóg daw.
Ah, doo toog?
Ah, bàyyi ma dem rek.
Munoon ngaa toog nag wéttali ma sax tuuti.
Bàyyi ma dem, xale yi rek a fa nekk.
Waaw, boo demee nga nuyu ma maam Kumba bu baax a baax.
Waaw, dina ko dégg incha
Nga ne ko soppili bi fan yi daa xawoon tawat moo tax, waaye après su ma amee jot dinaa ko seet si.
Waaw, dina ko dégg.
Merci beaucoup soxna. Merci waay, yal na la Yàlla fay. Yow xam naa la wax ci biti. Yii su leen moytu rek dina indi.
Yaa ma gën a bel, xool ni nga àndale comme ça, gis nga ni tudd si plage waaw, xale